Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, di ko wettali ko, waaye di ci fàttalente ak ñun lu jëm ci seen mbiri diine. Yal nañu yàlla boole nangul, yal na yàlla yokku wér. Ñi nga xam ne dañoo tawat, yal na yàlla saafara leen. Dafa mel ne mucc ci tawat sax yombatut. Moom daanaka koo gis rek bàyyi bon nga ne ko naka yaram wi. Waaye nag fekke mooy waral njàmbat. Yal na borom bi subxanahu wa taala wàccee wér, moom mi nga xamante ne jàngoro ju ne amal na ko saafara. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay xat-xat, xat-xati àdduna yi ak ni mu baree te wuute, yal na ko borom bi subxanahu wa taala yombal te jeexal ko, moom mi nga xam ne mooy teggi njàqare yi. Xat-xat yi léeg-léeg mu ne ci wàllu wéradi niñ ko waxee léegi, léeg mu doon ci jafe-jafe àdduna. Néewaana looy xëy ba ngoon jot te jànkoonte woo ci ak yu baree bari yoo xam ne dalay doy nattuwaay ci nga xam ne yi nga ci yëgut moo ëpp. Ñi nga xam ne yàlla jàpp na leen ay xéewal ba ñuy jàppale nit ñi, yal na yàlla gën leen koo man loo te yokk seen sutura. Waaye ñi nga xam ne it ñi ngi déglu borom aajo yi mën a dalal seen xel, ndax am na ñoo xam ne ku leen déglu rek lañ bëgg, ndax nit ñi amatuñ jot. Nit day am ay jafe-jafe wala mu am ay problème am, waaye du xam ko mu koy wax. Léegi nag ki nga xamante ne nit ñi dañuy ñëw ci moom, léeg mu mën a déglu nit ba noppi wax ko la ca gën a rafet, loolu aw yiwu rëy la. Yal nañu ci yàlla yombalal, waaye yal na yàlla teggi mboolem jafe-jafe yi. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu te nekk ci prison yi. Léeg-léeg bu naajee ci heure yi ñu am di woote, nga xamante ne waxtu yu gàtt la, ñenn ñi di ci woo seeni njaboot, léeg-léeg sa yaram daw, ndax day am koo xam ne ci minitam yooyu lay fexe ba jot ñu ci téléphone bi, wax ne maa ngi leen di déglu, maa ngi wétliku, maa ngi jàng ci baree bari ci waxtaan yi. Yal na yàlla jeexal nattu yooyu ba mboolem ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ñu delluwaat ci seenu njaboot.
La tegu ci seen kaw tam nekk ay njuumte, yal na Yàlla jéggal leen ko. La ci dox seen digganteeg nit, yal na féete seen ginnaaw ba ak yombal am ci. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko boole defal te def jàmm ci réew mi, defal ñu muurloo nawet bi. Nawet bi nga xamante ne lu ama am solo la ci réew mi, am ñu koy taxawee ndeysaan, wékk ci aajo yu bari. Jamono ji boo génnee dëkk bi, da ngay gis ci wetu tëli yi am ñoo xam ne lañ jot lañ ñorle ci ñebbe akas néew, ñu ngi koy def ci mbuus di ko jaay. Ñenn ña ña ngay jaay gerte ga noonu, ñenn ñaa ngay wuti buy di toj di jaay. Kenn ku nekk am na loo xamante ne ca nga yaakaar a faj sa aajo. Yàlla na ci Yàlla def barke, boole suñum réew mi di Sénégal ci réew yi nga xam ne réew yu am naataange lay doon, réew yoo xam ne réew yu jëm kanam lay doon. Yàlla bu yaakaar yi tas, Yàlla bu jenn yaakaar yàkkeeku. Suñu bindu almisbaax tey dañuy waxtaane li ñuy wax al iftiqaaru ilallahi taala wa alaamatuhu, maanaam aajowoo gi nga xam ne moom la jaam bi di aajowoo jëm ci boroomam subhaanahu wa taala ak ay màndargaam. Ndax li ñuy wax al iftiqaar te mooy ak ñàkk man sa bopp. Ndax nit du man boppam mukk ba du soxlaati Yàlla. Nit moom mën nañ koo jàppe ku man boppam ba aajuwut jëm ci kenn mu koy defal lenn, waaye aajo woona boroomam. Yëg gi nga xamante ne yëg nit ki da koo war a yëg nag boroomam subhaanahu wa taala ci di ko aajo woo ci lépp, loolu lu mat a bàyyi xel la. Dañuy wax ne loolu sax mooy lubbul ubudiya, maanaam mooy yuquk jaamu Yàlla, mooy yuquk jaamu Yàlla. Nga xamante ne ay màndargaam lu am solo la, waaye itam ñu war caa góorgóorlu, ñu war caa góorgóorlu. Dafa bokk ci jagoo yi nga xam ne ak jaamu Yàlla jagoo na ko, mooy aajowoo gu landi goo xam ne jaam bi da koy aajowoo boroomam. Ñu ne loolu mooy aqiqatul ubudiya wa lubbaha, loolu mooy dëgg-dëggi ak jaamu Yàlla, waaye mooy ak yuqam. Buñ demee ci alquranul karim, suratu Fatiri aya 15, borom bi subhaanahu wa taala day wax ne yaa ayuhan naasu antumul fuqaraau ila llahi wallahu huwa alqaniyul hamid. Borom bi subhaanahu wa taala ne yéen nit ñi, yéen nit ñi, yéen dey, yéen ñëpp a aajowoo seen borom, yéen ñëpp ñu ñàkk ngeen, waaw, ñu ñàkk kattan ngeen, ñu ñàkk pexe ngeen, te loolu ci seen borom subhaanahu wa taala ngeen ko war a yittewoo, yéen ko yittewoo. Ñu ñàkk ngeen, nit ñëpp ay faqir lañ ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne nag wallahu Yàlla huwa moom alxaniyu mooy aji woomal ji, waaw, mooy ki nga xam ne moom alxaniyu mooy aji doyloo boppam ji, mooy ki matle sëkk, mooy ki matle sëkk. Ku dul Yàlla rek matle woo sëkk. Waaw, alhamdulillah. Moo tax sant rek, sant rek, waaw, sant rek. Defe naa sama sëriñ be bu baax bi, sëriñ Abdou Mbacke, moo may nettali ku baax ku ko doon wax ne Yàlla moom bu joxee ndaat day téye saay ji, waaye du boole ndaat ak saay joxandoo ko nit. Da lay jox ndaat ba noppi téye saay. Moo tax nit ki lépp lu muy xëccu danaa nangama ma teree nelaw, waaye bu ko amee rek leneen taxawaat ci kanamam ne ko manit naa la teree nelaw. Bu ko defee noonu la nit ki di dundee dundam gi yépp. Walantaha arabun ila ala aribin. Waaw, amut seen soxla suy sotti rek lu dul seneen soxla day ñëw taxaw. Moo tax daanaka bay bon nga def ndànk rek. Ña doon daw àgguñu, ñuy dox duñu àgg, waaye ñiy raamit duñu àgg. Waaye nag kër këri ji dana tax a raw ku kër këriwut, waaye ndànk ndànk rek. Waaw, famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nusuur. Loolu la Yàlla wax, nee na dox leen ndànk, waaw, ak personnalité akuk dal. Wërsëg yi tasaare naa ko ba noppi, te ngeen xam ne yéen ñëpp ay dekki ñëw ci man. Borom bi mooy aji woomal ji, mooy aji doyal ji sëkk. Alxamid mooy aji sant ji boppam. Waaye nag nit ñi moom ñu yittewoo borom bi lañ subhaanahu wa taala, alfuqara. Kon dañ koy ñaan, dañoo war a ñaan suñ borom subhaanahu wa taala, dañ ko war a toroxlul.
Dañ ko war a toroxlul, dañoo war a yëg ne lépp lu ñu mànkile moom matle na ko sëkk, waaye lépp lu ñu am lum ñu mosal rek la, waaye lam téye ko ëpp. Bu dee xam-xam, ki ko am bañ koy naw ci xam-xam, Yàlla daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxul rabbi zidni ilma, waxal Yàlla mu dolli la xam-xam. Bu dee nguur la, muy pouvoir, doole ak yee ci aju yépp, Yàlla nee na moom mooy maalikal mulki, waaw, mooy buuru buur yi. Nguur sax da ciy mosal nit tuuti rek, tuuti, waaw, mu koy nuru di leer xat, waaye du dara. Moo tax keroog yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bam demee ba nga xamante ne tumuranke dab na ko, ndax jóge na Égypte ñëw Madiyaana, niñ koy nettalee, lam yoroon ci dundu jeex, lam yoroon ci ab yóbbal jeex, yoratul argent de poche. Lam wax borom bi mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Waaw, Yàlla man de li nga ma joxoon jeex na, waaw, li nga ma joxoon ci yiw, faqir, waaw, ku ñàkk laa, ku ñàkk laa. Alfuqara mooy ñun, mooy ñun ci suñ biir nag ñàkk gi nga xam ne ñëpp kenn ku ne am na lu mu aajowoo, ndax dañuy mottalente, ci la ñuy tanentee rek, ci la ñuy tanentee. Nga am loo ëppale nit ki ci wet, mu am lum la ëppale ci wet, nga am loo ko mënal ci wet, mu am lum la mënal ci wet rek. Waaw, léeg-léeg mu naan la patron, nga naan ko ay ca gaawal def nangam, waaye mën naa am la muy def bu ko deful woon doo ko mën a def. Bim la ko defalee yow it li nga koy defal nii moom mënu koo defal boppam, nga comp ci li nga am jox ko. Borom bi ni leen waaw leen góor, jàpp leen te leen noonu, ndax lépp ci man la bàyyi ko, te maa koy tuxale ci ku ma neex yóbbu ci ku ma neex. Am na koo xam ne kam daan dimbali ndeysaan ca barabu liggéeyukaay ba, léeg-léeg di ko may paas wala mu koy laaxe biir wala mu koy xelal, kooka mën naa xëy suba doon ku féete kaw ci beneen barab bu kawe, mu dox ba dajeeg moom. Mbir yi mooy soppeekoo noonu. Borom bi subxanahu wa taala nee na mooy soppee noonu mbir yi, mooy soppee noonu mbir yi. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naasi. Moo tax imaam Ibnul Qayyim rahimahullah da doon wax ne alfaqru ilallahi bi qawlihi aqiqatul faqri an laa takuna li nafsika wala yakuna laha minka shay'an bi xaytu takunu kulluka lillah wa ida kunta li nafsika fa thamma malik wa istiqna manaafun lil faqri. Nee na ki nga xamante ne mooy kii nga xam ne day bàyyi xel dëgg-dëgg yittewoo ak aajowoo gi nga xam ne moom la aajowoo boroomam, mooy ki nga xam ne day xam ne mënalut boppam dara, mënalut boppam dara. Looy wut ba am ko rek nga sant Yàlla te xam ne ci mbaaxam ak xéewalam nga ko amee, ndax am na ku la njëkk a yeewu te amu ko, am na ku la gën a tegoo ay coono te amu ko, am na ku la rawum njàng te amu ko, am na ku la gën a muus te amu ko. Waaw, noonu mooy yëg ne borom bi subxanahu wa taala mooy aji maye ji. Léegi nag bu fekkee alfaqrul xaqiqi la nag, aajowoo borom bi subxanahu wa taala ci dëgg-dëgg ci la nëbbu, mooy saxoo nag di ko ñaan. Waaw, saxoo gi nga xam ne jaam bi day saxoo di yittewoo boromam subxanahu wa taala. Keroog bi mu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, lam ko ca tegal mooy fasabbih bi hamdi rabbika wastaxfirhu. Kenn mës a gis wax ju rëyee noonu, maanaam kuy kër kër yi di xaar mel ne mbir ba mbir mi ñëw, Yàlla ne ko nag bi nga li nga doon ñaan bi lépp ñëwee nga ubbi Màkka dugg fa. Diine ji ay benn benn dootuñu dugg, waaye aw askanu lëmm wala famille lëmm wala réewum lëmm ñooy àndandoo dugg ci diine. Mu ne ko nag léegi na nga am jom nag, na nga góorgóorlu. Xam nga ñun bu nit di tàmbalee wut liggéey lañ ko naan na nga góorgóorlu, ah góorgóorlu de ndax nga am ci dara. Waaye waa ji nag bi mu ci amee dara ci lañ ko wax moom ne ko nag na nga góorgóorlu nag, na nga góorgóorlu, ndax kookoo war a góorgóorlu di, kookoo war a góorgóorlu. Fi mu nekk nii koo xamante ne da doon laaj ci élection yi naan wateel leen ma, Xam nga mën naa mel ne kuy góorgóorlu di campagne, waaye buñ ko wateelee ba fal ko léegi nag, kooku nag moo war a am jom nag, kooko war a góorgóorlu nag, am jom ju tol ne danaa góorgóorlu ba yaakaar yi du tas jaare ci man, yaakaar yi du tas jaare ci man. Ña xamoon de muñ leen masaana fal, seeni nelaw wàññeeku, seeni nelaw wàññeeku. Seydina Umar ibnu Abdul Aziz, lu jiitu muy nekk amirul muminin, ndeysaan ku góoro yu la woon, koo xamante ne ku mënoon a sañse la ak parfum ya ak yaram wu rafet wa. Waaye bi mu nekkee amirul muminin, ñu jël responsabilité yépp dénk ko ko, mu nekk président de la république, jullit yépp muy seen kilifa. Daa mujj yàgg jeex takk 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 ba nga xam ne faar yi daa mel ne day marqué. Ndax lan? Tegoo coona, stress ak responsabilité, ak ne xam responsabilité bi ni mu toll. Waaw, defe naa avantage yi ñu lay jox ni mu toll, noonu la responsabilité yi toll. Fi mu ne ki ñu fal bu duggee ci ab cortège, motard bi di pin pin bi, mu romb nit ñi, ñi muy romb de mën nañoo gis ne kii kat neexle na, ndax ñun ñëpp dañoo toog moom romb ñu, yëgut coonab embouteillage bi. Yaramam waru koo yëg, waaye ruuxam, xolam, jomam, yitteem war na koo yëg. Waaw, war na koo yëg, ndax war na xool ba mu yàgg ñi muy seen ñu taxaw may ko mu jàll, mu ne ñii lan laa leen gëne ba tax ñoom ñëpp wàcc may ma ma jàll. Ndax man léegi naa laaj ba xam ñoom liñ jàpp ne man ci seen yitte laa nekk, ndax ci seen yitte laa nekk wala déet, ndax ci seen yitte laa nekk wala déet. Bu ko defee góorgóorlu rek, góorgóorlu, bàyyee sa bopp sa borom subxanahu wa taala, waaye am jom, am jom. Loolu mooy aajowoo gi nga xam ne moom la jaam bi di aajowoo boromam subxanahu wa taala, sax ci nag ci aajowoo ko fii kulli xaal, waaw, ci ak lu mën a xew, ak lu mën a xew. Borom bi subxanahu wa taala daa bëgg ñu koy aajowoo, waaye daa bëgg itam ñuy toroxlu ñeel ko, ñuy toroxlu ñeel ko. Summeeku gi jaam bi di summeeku ci lépp lu mu jàpp ne moo ko mënal boppam, jàpp ne borom bi subxanahu wa taala moo koy jàppandilal ba mu man ko, kooku moo koy yóbbu ci mustasliman li amrihi wa nahyihi, mu doon ko wommatu ci di jëfe ndigali borom bi subxanahu wa taala, waaye di moytu tereem yi. Mutaalliqan qalbahu bi mahabbatihi wa taatihi, mooy tax mu jël ab xolam feesal ko dell ci bëgg boroomam ak di ko topp. Waaw, da ngay bëgg borom bi subxanahu wa taala. Xamoo ne jaam bi fi mu ne daa war di xool ak a xalaat nan lay def ba bëgg yàlla, nan ngay def ba bëgg yàlla. Boo bëggee yàlla te muy dëgg, da ngay tàmbalee bëgg nit ñi. Waaw, da ngay bëgg yonent yàlla Muhammad, ndax da ngay xam fi ko borom bi teg. Gannaaw da ngaa bëgg yàlla, da nga koy bëgg, nga daal di bëgg nit ñi nag. Sab xol day fees dell ak yërmande, ndax nit nga kuy dund waaye da ngay yàllaa. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi matale woon melokaan yooyu, borom bi ne ko bil muminina raufun rahim. Kooku mooy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye ki nga xam ne daf bëgg yàlla te di ko xalaat te di ko settantal, day mujj yàgg àdduna bi taxawaay bi muy taxaw beneen taxaw lay doon, ndax kamaal ba boole jalaal ak jamaal, loolu borom bi subxanahu wa taala moo ko def. Waaye nit ki nag war nay góorgóorlu di xiirtal boppam, di ko xëncewoo ci lépp loo xam ne moo ko yóbbu ci ak mbaax. Wommatul boroomam ci jëfe ay ndigalam, wommatul ko ci bàyyi ay tereem, feesal ab xolam ci bëgg yàlla ak topp ko. Qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil aalamiina la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Suratul an'am ay 162 163. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal ne sa julli yi, say rendi, sa dund, sa faatu, lépp ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi, te doo ko bokkaale mukk. Dafa wax ne nag lii mooy li nga xam ne moom lañ ñu digal, te man maay ki nga xam ne maay njëkk a jéem a wommatul sama borom subhaanahu wa taala. Annusuk ñu ne huwa al inaayatu bis sarair wa ixraaju ma siwa allahi azza wa jalla min xalbihi. Imaam Ibnul Jawzi noonu la ko tekkee. Nee na wommatul borom bi subhaanahu wa taala googi ci nusuk gi mooy tekki bàyyi xel sa bopp sa borom subhaanahu wa taala ci yu nëbbu yi, bàyyi ko ci yu nëbbu yi, génnee lépp lu dul yàlla ci sab xol, génnee lépp lu dul yàlla ci sab xol.
Loolu moo lay yóbbu ci nga doon koo xam ne ku aajowoo borom bi subhaanahu wa taala nga, te aajowoo gi doon dëgg. Moo tax dëgg-dëggi al iftiqaaru ilallah dañuy wax ne dana amee bi am rëy ni mutalaasimay ni ci ñaari mbir yoo xam ne ñaar yi mënuñoo tàqale ko. Ba ca jiitu ñu ne idrak ismatul xaaliq wa jabaruti, maanaam bàyyi xel màggug borom bi subhaanahu wa taala akuk am kàttanam, akuk am kàttanam. Fa kullama kaana al abdu a'lamu billahi taala wa sifaatihi wa asmaihi kaana axsamu iftiqaaran ilayhi wa tadallulan bayna yadayhi. Saa yu jaam bi defee yitte, góorgóorlu ci xam, góorgóorlu ci am jom, góorgóorlu ci yokk xam-xamam ci turi borom bi subhaanahu wa taala ak i melawam, loolu da koy yokku mu gën a màgg lool ci ni muy aajowoo borom bi subhaanahu wa taala ak ni muy toroxloo jëm ci moom. Nu xam-xamam toll rek ak ragal yàlla am noonu lay toll. Moom lañ daan wax ne boo bëggee xam nit ki nu xam-xamam toll, xoolal nu ragal yàlla am toll. Yàlla kenn du ko xam di ko yeb, yàlla kenn du ko xam di ko yeb. Am na ko ku ko xam doo ko yeb. Innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaahu inna allaha azizun xafuur. Ci suratul Faatiri aaya 28, borom bi nee na ñi ragal yàlla ci jaamam ñi mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Moo tax mu ne xul aminu bihi aw laa tu'minu inna alladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yaqirruuna lil asqaani sujjadan wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'uula, waaye wa yaqiruuna lil asqaani yabkuun wa yasiiduhum xushu'a. Lam leen di yokk rek mooy ak ragal yàlla. Waaw, gëm leen wala ngeen bañ a gëm, waaw, loolu seen mbir la. Waaye borom bi nee na ñi nga xamante ne dañ leen a joxoon xam-xam te doon te ñu leen jiitu woon te ñu joxoon leen xam-xam, waaw, ngir wone ñi xam ne ñi bàyyee xel yàlla. Nee na ñooñu day buñ masaana jàng ci ñoom aayay borom bi subhaanahu wa taala dañ koy sujjootal di bàkk borom bi subhaanahu wa taala. Da leen daan yóbbu ci ñuy jooy, waaye njàng ma yokku leen li nga xam ne mooy ak ragal yàlla. Imaam Fudaylu ibnu Ayaat da daan wax naan a'lamu nnaasi billahi aqufahum minhu. Ñi gën a xam ci nit ñi ñooy ñi gën a ragal. Waaw, ñi gën a xam ci nit ñi ñooy ñi gën a ragal. Moom laa wax léegi ne ki la gën a xam borom bi subhaanahu wa taala kooku moo la ko gën a ragal, kooku moo la ko gën a ragal. Bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala ak di tiit ci moom. Rahba rahbatul abdi min allahi ala qadri ilmihi billahi, noonu la ko waxee itam. Nee na tiitaangee jaam bi ci boroomam subhaanahu wa taala mi ngi tolloog lim xam ci moom, mi ngi tolloog lim xam ci moom. Am na ñu bëgg yàlla te bëgg koo ragal, bëgg a jubóog moom. Moo tax waaraate da leen a neex, dañ cee sawar. Waaw, dañ cee sawar, déglu lu baax da leen a neex. Waaw, ndeysaan, yal na yàlla fay leen. Nga xam ne dañ naan la boo amee ay waxtaani diine yónnee ma ko. Waaw, boo amee waxtaani diine yónnee ma ko. Soxna Ndikke Mbàkke mu baax moomu loolu lay wax. Boo fi amee lu baax waxtaanu diine wala lépp loo am lu baax rek nag ma ko envoyé. Waaw, léeg-léeg nit envoyé nit message, envoyé ma message ne boo amee groupe WhatsApp bu ñuy waxtaanee diine nag ma ci dugal. Allahu akbar. Nga xam ne ñoom dañuy dox ñoom di wëri aw waaraate moom, ndax day dundal seen xol, di dundal seen ruu. Yaram wi day soxla léeg-léeg ndox, soxla naan, soxla aw ñam, ndax yaram wee ko soxla. Xolu doomu aadama itam day soxla aw waaraate, day soxla ñu koy daggi, ñu koy daggi. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon ab xol dana xumaag ni weñ di xomaate. Ñu ne ko ah, weñ ja bu xomaatee xam nañ ne dañ koy daggi xacc ko. Ab xol nag moom luñ koy dajji ak di ko xacc, mu ne tudd yàlla ak fàttaliku dee. Waaw, fàttaliku dee, dee moom beneen affaire la. Waaw, di dund rek di waaxu, léeg-léeg nga xool at yi nga am, xanaa war ngaa yaakaar ne boo dundaatee lu ni toll tawféex lay doon. Maanaam sa dund gi moom xaaj na, boo dundaatee lu ni toll it man nga ko de ci tawféexi borom bi, ndax yaa ngi ko koy ñaan. Waaye lu bari dootoo ko man, fu bari dootoo fa mën a tee dem, lu bari dootoo ko defati. Fan nga jëm, fan nga jëm? Lu ci nar a topp mooy wàqim pax ba mu xóot rek dugal la ci. Kon ñaar yooyu la yonent bi ne ñooy daggi ab xol.
Fàttaliku dee waaye ak tudd Yàlla. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal kenn dalu jàmm, yal na Yàlla yombal mbir yépp ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi xëy waxtu wi yow waale ay aajo. Yow ngeen ak boroom bu mën a faji aajo, yow ngeen ak buur bu baax boo xamante ne lim yor ci xéewal doyewu ko dara, te mucc ak kaaraange ak jàppandalu mbir lépp a ngi ci loxoom. Yal nañu ko boole defal. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني. الله.